Xasida ak nafaan yi xajul ci genn aajo, amul ci genn aajo gum xaj, te xasida gu gàtt la ci ay bayit. Am na ku doon wax ni baatu gàtt waruñu koo jëfandikoo ci xasida yi, waaye buñ ñee gàtt maanaam ci ay bayit a tax ñuy wax. Waaw, waaye bayitu Sëñ Tuubaa moom waxuma la bayitam sax, waaye xarafam bu nekk Sëñ Tuubaa dana ka fi ali rusuli, mi ngi tolloog jëfi yonent. Waaw, kon noon gi da cee tëgg bayit, ayn gi mu tëgg ci bayit, baa gi mu tëgg ci bayit. Bi mu ñëwee ba ci del gi daal di ciy tëgg bayit, suñ borom ni ko far ko Ahmadu, ndax del gi suñ borom da koo xamal ni ko li fekk mi ngi ci kaw suuf ñi bind ko ci askayit, mooy del gi nga xamee ni moom la tëgg ab bayit. Maanaam ku faatu muy yéefar bi muy jullit bi day tàbbi àjjana, te suñ borom li bindoon ci alxuraan loolu faaw mu am, safara faaw mu fees. Looloo tax Sëñ Tuubaa daal di far bayit gi. Moo tax bu ngeen seetloo xasida gi del gi ñëwut, waaye Sëñ Tuubaa ca xarañ nga nee na xamoon na ni Yàlla daana ko tere, looloo tax mu daane lay way yëpp del. Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walin fataaba xaladi ala lazi wulida xayra waladi wa xayra walin bi xayri waladi bi ali wa sahbi wal hummadi salaatu zil arsil azimi sammadi, nga xamante ne way yëpp del la ko daanelee ngir barkeeloo ko ca del ga nga xamee ni suñu borom moo ko farlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna ñi leen di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, Abu Jamil, booy bii day boom koppati bii day li lay xamal ni waxul dëgg leen dong la, mooy sama borom ni ko, sama borom ni ko, baatu sama borom ni ko boobu rek moo yàq waxam jëpp. Fi ne nii lépp lu mu waxaat rek ay fen la, nekkul dëgg. Waaw, moom li mu wax nii dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Bam ne sama borom ni ko rek la yàq wax jëpp. Waaw, sëñ bi ku naan Yàlla neen rek wala yent bi neen rek da ngay indi xadis wala aaya, waaye fekk da nga naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, te loolu doo gis ci Alxuraan, doo gis ci sunna. Sëñ bi loolu mooy du dëgg nag. Waaw, loolu du dëgg, mu ngi noonu. Waaw, kii moom li mu wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg moom, te ñoom dañoo taamu loolu. Waaw, sama borom ni ko, sama borom ni ko, wax loo Yàlla lu Yàlla waxul, seet wax loo Yàlla Yàlla waxul, seet la hawla wala quwwata illa billah. Ay waajur ñu xam naa dañoo xamul bàkkaar bi nekk ci tuumaal borom asamaan suuf. Waaw, waxal Yàlla lu mu waxul, waxal ni Yàlla wax na nangam wala Yàlla def na nangam, te Yàlla ne, te Yàlla moom neen néewul maa ko wax, néewul maa ko def. Seet subhanallah. Man daal tasawuf, waaw, lii de mooy yoonu tasawuf nag moom. Dañuy ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, di sosal Yàlla. Yàlla neen sa borom nee na, sa borom nee na, sa borom nee na ko. Mais moom tamit noonu la woon, moom ba muy dund ay xasidam loolu la de. Waaw, sama borom nee na ma, sama borom nee na ma, sama borom defal na ma, moom moo ko nàmpatal ci booy yi de. Waaw, moom it lépp lu nji njaag moom mooy njaag moom moomu boom xasida bi moom lépp moom. Waaw, mbuxum bépp moom la moom, yaas billahi taala mi ngoog. Moo tax li gën a bon mooy réeral ay nit. Yow nga réer doy na, mais réer ba pare réeral ay nit, te ñii ñëpp moo leen réeral moom moomu. Booy yi yëpp li leen sànq mooy xasida yi moo leen sànq. Waaw, te moom moo ko bind. Moo tax moom li ñuy njaag moom mooy njaag sëñ bi. Waaw, kenn gënu ko yées moom borom xasida yooyu. Yan Yàlla gindi booy bi di dund balaa muy génn àdduna ci pas-pas bu xaraam bi. Xiyaakum wa ahsanallahu ilaykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Man de genre wax yi bu ma ko déggee sama xel ci li muy njëkk a dem, te du ma ko tey sax de, sama xel da ciy dem automatiquement, mooy que ne ñii seen façon wax yii nii ak seen sëriñ fan la génnee àdduna. Moom ci feebar la génnee àdduna de. Su fekkoon ne am na ay mbir yoo xamante ne bu ko jàngee wala bu ko waxee rek feebar bi wër, ni kon feebar boobu du ko génne àdduna la chaque. Waaw, te bari na ci doomam yi ñi nga xamante ne ñoo fi toog tamit feebar moo leen génne àdduna. Kon daal yii ñuy wax ni yëpp ay caaxaan la. Waaw, te beneen bi mooy léegi fu ko Yàlla wax ak fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de li mu wax te mu leer mooy xabatu sawda day saafara bépp jàngoro ba mu des dee, bépp jàngoro ba mu des dee. Feebar boo xamante ni daal moom ca nga naree génnee àdduna moom xabatu sawda moom mënu ci dara. Gis nga ko, yi moo am tegtal. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer. Xoolal ma ji wax tamit, te li ci gën a yéeme mooy réalité moom mooy weddi ñoom li ñuy wax. Ngeen ne xasida gi xajul ci benn aajo, waaye léegi kon xanaa yéen amoo leen aajowu Seen dëkk ba ndox mi dañ fa. Xanaa loolu du aajo? Xanaa loolu du aajo? Naka noonu tamit lii di ndox mu naqari, ngeen am ndox mu neex, xanaa lii du aajo? Ndox mu neex xanaa du aajo? Naka noonu tamit dëkk ba am ay société, xanaa loolu tamit du aajo? Xanaa loolu du aajo? Naka noonu tamit nit ñu baax di fa yeewoo. Kon boog waxuma ñu baax yeewoo wuñ fa, waaye daanaka scandale yu baree baree bari fa lay xewee, ay trafiquant drogue, agression, viol, détournement, lu nekk ma nga fay jaaba jonge. Loolu xanaa nekkul aajo pour ngeen am population boo xamante ni bu mucc ayib, boo xamante ni du ñu ger, du ñu agressé, naka noonu tamit du ñu arnaqué ila axiri yi. Foofu daanaka ay bokkaalekat rek ñoom ñoo fa ëpp. Waaw, xanaa nekkul aajo ci ngeen am ñoo xam ne dañoo am ay tawxiit, wéetal Yàlla subxanahu wa taala. Dañuy caaxaan rek. Booy bi moom temps yi dama ko yërëm sax vraiment.